Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi ak salman, di ñaanal ngërëmug Yàlla mu sax dàkk ci saxaaba yi, rawatina ñeenti xalifa yi. Di nuyu mbokki jullit yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen wax déwénati leen, di leen baalu xàq ci julli gi ñu jóge. Bal ñu ak bal nañu leen. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, Yàlla mayat ñu ba ñu fekkaat déwén ak jàmm ak salaam, ànd ak talak mun, ànd ak yombalal ci ku ci nekk rek koo xamante ne bëgg nga ko defee ni ko sa borom bëggee, nga defee ko noonu. Di nuyu ak ziar sama mbokki imam yàqu saa ci nekk ci biir groupe bi yëpp rek, di leen jéggalu, di leen baal, te di leen baalu encore. Yàlla na Yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp, tabaarakallah, masha Allah. Ni ñëwaat ak yéen ci bind yi rek, bind yi nga xamante ne mooy tajwidul quranul karim. Fooy boobu ñu dugal noonu mooy al ibtida. Waaw, tajwid al ibtida. Buñ la waxee nag al ibtida mooy nit ki buy jàng alxuraan bu dem ba tàmbali. Su ko defee rek mu tuddee ko al ibtidaul jaiz, tàmbalin wu dagan fi tartiili ci wàllu jàng alxuraan, tàmbalin wu dagan ci wàllu jàng alxuraan. Buñ la ko waxee nag, huwal muy ibtidaa mooy nit ki tàmbalee buy jàng alxuraan bi kalaamin ci wax joo xamante ne mustaqillin, dafa indépendant, dafa moom boppam, fil maana ci maana, waaw, amma qablahu wëlis lu ko jiitu. Kon booy jàng alxuraan kon war nga mun sàmmonte ba booy jàng nga fexe ba départ ci wax joo xamante ne wax ju tege la, maanaam maanaa bi bu liibar la, bu moom boppam la, nga xamante ne du jokkaloo mukk ci amma qablahu ci lu ko jiitu. Maanaam nekkul wax joo xamante ne lii ko jiitu ci ay aaya, wax ji dafa jokkaloo foofu te waroon jeexee ci beneen façon boo xamante ne du noona. Su ko defee rek mu xaw a nuru loo xamante ne dafa yàq maanaam yi. Kon huwal ibtidaa mooy nit ki tàmbalee bi kalaamin ci wax, maanaam buy jàng alxuraan mu tàmbalee ci boppu aay bi nga xamante ne mustaqillin bu liibar la, bu moom boppam la, fil maana ci maana, amma wëlis wax ji nga xamante ne qablahu moo ko jiitu. Mu ne it wa gayril jaiz, ak taxawin woo xamante ne wala boog départin woo xamante ne boo jàng alxuraan boo xamante ne nag daganut, gayrul jaiz maanaam jëkkut dal maanaam. Boobu nag buñ la ko waxee nag, huwa mooy al ibtida, nit ki tàmbalee bi kalaamin bi kalimatin ci baat, baat boo xamante ne mutaalliqatin dafa ajuwoo bi ma ci maanaam mi nga xamante ne qablaha moo ko jiitu. Kon wax ji dafa jokkaloo ci li ko féete ci kaw. Nit ki noonu ku doon jàng nag waroon jàng ba àgg foofu taxaw foofu nag, mais defu ko nag. Moo tax mu ne mooy rek nit ki tàmbalee ci buy jàng alxuraan baat boo xamante ne tàmbalee baat boo xamante ne mutaalliqatin dafa ajuwoo rek bi ma ci maanaam bi nga xamante ne qablaha moo jiitu balaa bii di ñëw. Lafzan baat wa maanan ak maana, maanaam prix. Nga ne ko yi nga wax de des na ma leer de. Mu ne ko su ma la ko jox misaal rek, kal ibtidaa mu ngi mel ne ku doon tàmbalee la bu jàng alxuraan rek bi qawlihi ci waxam ga, ñëw rek ne nasrullahi wal fathu. Xam nga kooku dëgg-dëgg moom bàyyi na maanaam mi ko jiitu. Waaw, kon gis nga ko de, kal ibtidaa mu ngi mel ne nit ku buy jàng alxuraan rek ak lu mu sawar sawar ñëw rek départ bi qawli ci fi Yàlla wax ne nasrullahi wal fathu, Wa yatruk, muy bàyyi isa jaa. Xam nga kooku su boobaa maanaam yi kenn xam lan la. Aw wala mu tàmbalee bi xawlee ci waxam lillahi rabbil alamin. Lillahi rabbil alamin, lu muy filli ñel na Yàlla mi borom bindee fii, mais ñel na Yàlla boobu xamuñu lan moo ko ñeel. Duuna saamu indi alhamdulillah wa hakaza rek, c'est comme ça. Donc mbokk yi, loolu mooy bind bi tey jii. Xam naa ci li ci kanam incha allah bu ñëwee dina gën a leeral lii ba mu gën a leer incha allah. Waaw, su ko defee kon rek ñu koy toppee noonu rek incha allah. Dafa am lu ñu tuddee al ibtida wal waqf, maanaam ni ngay débuté boo jàng Alxuraan ak waqf booy taxaw ni ngay taxawee. Ñu njëkkee tey jii mooy lim bind noonu al ibtida bii. Ibtida nag ku jàng Alxuraan ku ne am na fooy déparé, mënoo ñàkk a déparé fenn moom. Loolu nag buñ la koy wax toujours rek mooy xëy na ki jàngoon ba ci biir ayaat yi mu taxaw fa yitte du fi benn yitte, bokkul ak ku tàmbalee bopp saar bi. Bopp saar bi moom am na maanaa bi tege na, mais buñ lay wax ci tàmbale fii mooy fi ngay tàmbalee, xëy na du tàmbale kay saar bi, du bopp saar bi, xëy na ci bopp isib la wala boog ci biir ayat yi la wala nisfu la ak yu mel nekk yooyu. Te la plupart sax isib yi ak nisfu yi dañu fay tegee fu tege, maanaam ishaaraat yooyu ci biir Alxuraan nga gis benn mandarga ñu ne fii nisfu la wala fii rub wala fii sumun la wala fii salaasa arba la, yu mel nekk yooyu. Yooyu toujours day tegee fu tege. Moo tax toujours rek nit ki bu jàng Alxuraan war nay fexe buy taxaw taxaw ci arrêt yooyu. Waaw, su fekkente ne loolu lépp amu ci nag, xanaa nanga bëgg jàmm sa borom rek nga ubbi Alxuraan rek war a départ ci benn digg aaya noonu. Waaw, su boobaa da ngay xool bu baax a baax aaya bi li ngay déparé, est-ce que fi war a déparé la, wala est-ce que amul lu ko jiitu nga war ko boole ak bii, wala est-ce que maana bi dafa war a continuer ba ci kanam. Yooyu yëpp li ñu war a ràññee la. Xam naa li may wax ni nag du ñàkk am ci ñu mu jafe ci ñoom, parce que loolu dëgg-dëgg kuy gëstu Alxuraan di xam li muy firi alal aqal mooy mën a sàmmante ki mel ne ki yii. Waaye yooyu yëpp la ci jaaxale rek, yow mii nga xamante ne yaay jaamu Yàlla ci Alxuraan, respectel rusum yi nga xamante ne rek def nañ ko ci téere bi, mooy mandarga yi nga xamante def nañ ko ci biir rek, mooy alaamatul waqf yooyu ci biir. Voilà, yooyu boo ko respecté rek ak boppu aaya yi rek. Waaw, boppu aaya sax léeg-léeg ñaar ñetti aaya bokk maanaa wala ba ñeenti sax, mais boo taxawee nag bu dee ñeenti aaya wala juróom aaya ñoo bokk maanaa, nga taxaw ci ñaar aaya njëkk yi, maanaam day xaw a des. Loolu moo tax muy xaw a compliqué. Waaw, su ko defee incha allah rek kon li ci kanam incha allah dina gën a leer ci kàttanu Yàlla. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, defal ñu xam-xam ak insiraahu sadri, dënn bu yaatu, dënn bu mën a leeral ak làmmiñ bu fasaa. Noo ngi nuyu mbokk yëpp, waaw, di wax Yàlla na Tabaski bi ni mu ñu bàyyee nii, Yàlla na buy ñëwaat fekk ñu fii ànd ak mën ak tal. Noo ngi ziyaare mbokk yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.